Jàng foofu.
Ku toog devant tout le monde naan eh bul ma fontoo.
Non, dafa siisu nag, ndax démb xale partisan wu Pastef yi, xam nga ñoom dañoo tàng ndeysaan, ba ñu yëngalee rek mu daal di siisu.
Xam nga moom dafa bëgg a régler règlement intérieur.
Dafa siisu.
Violer règlement intérieur.
Waaye quand même am na tuuti apaisement. Ndax boo seetluwaan bu njëkkoon, bu ñu neewaan prip dip rek, kii di Amadou Mame Diop day woo ñi nga xam ne ñooy gendarme yi ñu dugg ci biir hémicycle bi.
Démb aussi démb aussi woowaat na gendarmerie.
Ndax bu ñu fàtte ne Waaw, woo na leen, waaye bee moo gënoon a métti, bee da daan ñëw ne la raxasal leen ma leen ñu génn ci biti. Mais démb xale partisan yi la.
Waaw, xam nga lan moo tax ma ni la, xam nga lu tax ma ni la dafa bëggoon wax ci règlement intérieur, far Yàlla violer règlement intérieur. Parce que Assemblée nationale, règlement intérieur bi moo ni ko bu fekkee séance plénière dafa am, sénégalais bu ko ci neex mën na ñëw toog seetaan. Toog seetaan.
Waaw.
Ñi fa nekkoon doona ñëw toog seetaan. Moom nag jàpp na ni ndaw yooyu ñëw da doon scandale li nga xam ne nag moo di salle bi. Raison pour laquelle mu évacuer leen. Mais si évacuation, est-ce que violé wul li nga xam ne nag moo di règlement intérieur bu Assemblée nationale?
Ah, nee na loi moo ko permettre.
Loi moo ko
Bi kii di Cheikh Thioro Mbacké jógee di ci àddu ak député bi, image baa ngi jàll. Dafa taxaw ne carrément.
Ismaïla Diallo. Moo tax ma Moom moo violé li nga xam ne nag moo règlement intérieur bi.
Merci, Ismaïla Diallo.
Ismaïla Diallo ak ki nga xam ni moo di honorable député Cheikh Thioro Mbacké danoo dem pour wax ko ne ko yaa ngi violé règlement intérieur bi, parce que ñii règlement intérieur bi la tënk, moom moo leen tënk pour ñëw toog assister bi les séances plénières. Moom mun leen hey, delluwaat leen seen place.
Bu leen ma fontoo.
Wax ko nag ak ci ton bu dëgër, maanaam dëgër Mu leer ni la carrément kii njiit bu mat njiit la.
Bu leen ma fontoo.
Léegi nan dellu ginnaaw ci 2 ans wu Amadou Mame Diop.
Metti woon na de ah.
Foofu nag laa aimé.
Yaa ngi fàtte maire Woré Sarr.
Merci beaucoup. Foofu laa aimé intervention kii di Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna dafa ni ko ci règlement intérieur bi nga sukkandiku pour génnee ñi ñëwoon toog seetaan.
Kee du Ami ñii bi.
Ami ñi bi.
Ami ñii bi moom moo fa xeexoon nag député PUR yi.
Mi ngi noonu.
Waaw, moom la rek.
Léegi moom mu ni Guy Marius Sagna ni Amadou Mame Diop, règlement intérieur bi la tënk pour nga génnee ñi ñëwoon toog seetaan. Pourtant règlement intérieur boobu moo la tënk. Mu ne la Assemblée nationale bu amee 3 weer wala at, 3 mois bu si ne da ngaa war a joxe li nga xam ne nag moo di benn rapport pour rek nu xam financement wu Assemblée nationale nan ak nan la demee. Ça fait presque 2 ans Guy Marius Sagna nee na jotul boobule rapport. Xam nga règlement intérieur bi 2 ans la la, 3 ans la la wax wala un an. Léegi yow imagine toi pendant 2 ans mosoo jot li nga xam nag moo di boobule rapport. Moom violé wul règlement intérieur. Mais yow pendant 2 ans yaa ngi toog ci violation, xëy un bon jour di wax waxu règlement intérieur.
Mais gisoon nañ fi vote yi ni mu daan demee.
Vote yi gis nañu na Ba ñuy installé parlementaire yi.
ñu ne carrément doo wax.
Premier jour ba leen di installé, premier jour la waa GIGN ñëw évacuer leen. Ba ñuy dàq.
Toppoon fi Dàqante toppoon nañ fi tamit les deux députés de PUR.
Mi ngi noonu.
Ñi jote woon ak Amy Ndiaye ñii bi.
Très bien. Bi ñuy dàq li nga xam ne nag moom moo di élection présidentielle yi. Bi ñuy voté li nga xam ne nag moom moo di boobule loi, 23 heures la woo waa GIGN ñoo ñëw encore génnee leen. Yow léegi yow pendant 2 ans nga toog ci violation. Xëy suba ni non non, violation dootu fi amati. Lan moo changé diggante bi? Fit bi mu am fan la ko jëlee? Moo tax man la démb de wax dëgg Yàlla président bi ma gis. Ah, wuute naag de man président ba ma xam ca Richard Toll.
Noo jàngatee toogaayu Farba Ngom? Ndax ki di le député Cheikh Thioro Mbacké mu ngi koy xaw a sànni sax ay pic ne ko xàmmeew ma la de, yaa toog nii.
Xam nga pic yooyu lan la? Maanaam danoo nekkoon ci assemblée boo xam ni pendant 2 ans day am député yu tëdd seen kër. Député yu tëdd seen kër di yóbbante, maanaam dañuy tëdd seen kër.
Ak saaga ndey.
Merci beaucoup. Ni Tata Jolie boo demee sa Assemblée nationale bi votel ma.
Waaw.
Te yow nee nga député askan wi nga. Si contexte boobu nag lay wax naan ko xàmmee ma la. Parce que ñoom ñaar ci wàllum politique am na lu laale bu métti. Mooy parti Pastef ak le régime en place, ak li nga xam ne nag moo di régime bi fi nekkoon, APR. Tey jii Farba Ngom, quoi qu'on puisse dire, kenn mënul génnee loxoom wiccax ko bu mu set wecc si li fi amoon. Boor bu nekk tudd nañ ko si. Pick-up yi fi amoon, waxoon na ni loxoom mi ngi ci. Mbirum armement yi fi amoon, waxoon na ni loxoom mi ngi fi. Mbirum nervi yi fi amoon, waxoon na ni loxoom mi ngi fi. Donc kooku tey jii bu ñëwee toog Sol li nga xam ne nag moo di daraam, toog jàkkaarloog ñun doon jiiñ. Vraiment doo mën a comprendre ñun ci ban hémicycle nanu nekk. En tout cas ki nga xam ni moo di Amadou Mame Diop. Vraiment démb gis naa changement bu doy waar.
Xàmmee woo ko.
Waaw, xàmmee moo ko, wax dëgg Yàlla. Parce que koo xam ni dañu ni la yaay njiit ci biir Assemblée nationale bi. Assemblée bi bu daan xar ñaar, yow soo nekku ci.
Waaw.
Da ngay toog jàpp sa ñàmbur. Démb nu gis nit ku yuuxu, yow nga ni génnee ko.
Ay, duma sam duma.
Ba ñuy voté loi amnistie bi.
Bu leen ma fontoo bi.
Mi ngi noonu, ba ñuy voté loi amnistie bi. Ñaata nit ñoo nekkoon ci biir salle ba di wax naka su dul noonu?
Waaw.
Ba ñuy dàq élection présidentielle yi, ñaata nit nekkoon ci kaw def naka su dul noonu? Est-ce que évacué na leen? Aha, démb parti bii di Pastef moom moo soxla woon. Moom mu ñëw pour
Mais bi ñu génnee tamit, ñii di partisans yi, ñu ngi gis kii ni bàyyi naa moom la ñu mënoote woon. Waaw, fële ci assemblée démb.
Démb dañ ko mënate woon.
Démb dañ ko mënoote biñ ko génnee ci biir salle bi. Gisoo, mu ngi nii en image.
Ñi man ñii su ma leen gisee biir assemblée nationale, sama xol day jeex tàkk. Léegi bàyyi naa mii nu jàpp.
Waaye ba Waaw.
mënate ko. Léegi fi lii li xool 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 akaati nu koy caxa caxatee.
Mais ba tey tane na bi amul ay dóor. Dañ ko Mënote rek di jiital.
Danoo daf bay dóore.
Bi amul dóor.
Waaw, mais caxat Lii c'est au nom de quoi?
Waay.
Yow ñoo xam ne dañu ni dañuy voter li nga xam ne nag moo di benn projet de loi. Si càkk si sàkku teefu askanub Sénégal. Askan woo jooju seetaan ngeen ne doon fi seetaanee.
Dàq leen.
Ma wax nuy jàpp image bi, gisuma ko woon.
Daf la rëcc, mais démb mu ngi doon circuler.
Mënate ko nii, yóbbu ko comme un délinquant. Comme un voyou.
Waay. Xam naa balaay 13 heures di nga ci gën a am lu leer, bu ko defee nga gën ci yaatal.
Lii foog nu dikkaat si.
Cheikh Barango.
Parce que lii amuñu ci benn sañ-sañ. Mën nga ko évacuer mu génn a dem. Mais lan moo tax nga koy mënati di ko mais lii daf ma rëccoon, lii dinaa si dikkaat léegi-léegi gën ko leeral. Ça c'est honteux, je te jure. Parce que yow wax naa la ko léegi-léegi, ba ñuy voté li nga xam ne nag mooy loi amnistie bi. Ba ñuy voté yeneen ak yeneen, askanub Sénégal bi ñuy ñëw toog seetaan. Ah, démb parti bi di Pastef moom moo soxla, moom moo nekk le régime en place. Nga xam ni carrément heure bu nu wootee dafay fees dell. Yow nga profité situation pour wane sa ngóora. Ah, dina leer.
Waaw, dañuy wane ne rek nguur gi fi nekk ñoom dañu yemale lépp, du dëgg?
Waaw, moo tax ma ne la dina leer.
Waaw, mais du moom kese de, apparemment am na yeneen partisans aussi yoo xamante ne ñu ngi leen ciy boole.
Non.
Jusque bay naa moo ci gën a siiw rek, mais ñi ñu jàpp bare na torop démb. Waaw, ab te nag bul fàtte jotaay bi démb, boo seetloo bu gaa yi doon di tudd ki nga xam ne moo di le PM Ousmane Sonko, ñoom dañ doon yëngal ci kaw. Ne bu leen fi tudd Sonko, ndax Sonko mooy ki nga xam ne moo ñu génnee ci guuta gi ñu nekkoon.
Parce que
Xam nga yooyu tamit wax la yoo xamante ne du arrangé ki nga xamante ne ni bii nekkoon na ci koppati wala mu nekk ci sabadoor.
Ñaata at nañuy dem ci séance plénière fii? Nuy tudd Macky Sall naan ko Sall ngaari lam tooro buur Guédé. Te am Mame Diop du réagir.
Waaw.
Ñaata at? 13e législature, 14e législature yëpp mi ngi fay am.
Waaw.
Kon daal, si je comprends bien, c'est le nom Sonko qui dérange. Bu ma déggee bu baax a baax li am.
Waaw, nuru na ko nag.
Surtout mooy déranger.
Waaw, nuru na ko.
Parce que ñoo xam ne tey jii bu fekkee loolu de dañuy déranger. Sénégal fii pour ñu dund dina metti de.
Dana metti waay.
Parce que yow ñoo xam ni démb 8 heures maa ngi la koy junj, damaa toog gis benn affiche. Nu def rassemblement populaire devant l'Assemblée nationale.
Waaw.
Nga gis ni ndaw yi ñëw nañu si dal dugg biir Assemblée nationale. Bi ñuy dàq élection présidentielle yi, danoo defaat aussi même affiche, duppee ko rassemblement populaire. Bi ñu ñëwee à 60 mètres li nga xam ne nag moo di Assemblée nationale, ay RG ñoom ñoo fa nekk, police, gendarmerie, fépp fu trois personnes nekk nu dóor la gaz. Donc rek lii xew dem biir Assemblée nationale, xam na bu baax a baax mutation am na. Mais nun ko doxalee nii, wax dëgg Yàlla rafetul.
Rafetul.
Parce que yow koo xam ni benn Sénégalais nga ni carrément lépp luy xew ci biir Assemblée nationale man war naa ko mën a xam, maanaam war naa dem toog xool député yi, est-ce que man li mu leen sant ñu ngi koy def, parce que député yi askan ñooy seen chef.
Et buñ ko defoon li nga xamante ne ñooy parti ñi far ci fare ci parti opposition, ñu ne gars yi ñu ngi leen di bundu.
Mais mbooloo mi nekk fii nii, Pastef kese nekku fa.
Waaw.
APR mi ngi fa, Taxawu Sénégal mi ngi fa, Wallu mi ngi fa. Mais bu nu seppee kenn koo xam ni ràññeele nañ ko baax a baax a baax ci projet Pastef bi, mais vraiment chasse aux sorcières lay nirool. En tout cas lii moom wax dëgg Yàlla rafetlu ko. Xëy na nag moom Amadou Mame Diop moom mi sàkku nu évacuer li nga xam ne nag moo di ñu nekkoon bi Assemblée nationale, war na mën a teg si loxo li nga xam ne nag moo di Sénégalais yi. Kii di bay naa moom bu nu paree léegi dinaa ko woo.
Bàyyi naa.
Waaw, pour am quelques informations lan moo tax ñu arrêté ko. Parce que yaakaar naa wàccal wàcc naa, ñibbil ñibbi naa, ah loolu moom mérité wul arrestation.
Waaw, vraiment. Mu ngi nii en image ba tey Silla. Oh, jiital bi metti na. Silla, boo paree nga woo ko xool lan moo waral li nga xamante ne ni bii mooy menottes yuñ ko takkal, di ko jiital, ndax dafa am leneen loo xamante ne ni bii daf ñu ciy rëcc. Gis nañ tamit ki nga xamante ne ni bii mooy Cheikh Bara Dolly, moom it daal dina yëkkati démb ci boobule jotaay benn livre rouge di ñaxtu li nga xamante ne ni bi bokk na ci ay atrocités yi fi Macky Sall.